Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin, sayidina wa maulana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Ok, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen gërëm ci déglu bi, di ñaan Yàlla mu defal nu ak dégg akuk topp akuk jariñu ci lépp lu ñu ci jàngate ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ni bis yi ñu weesu ñu ngi waxtaane woon dem gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam demoon Taif ngir di sàkku ci ñoom ñu wuy si wooteem bi ko Yàlla yónni, te mooy diine islam. Waxoon nañ leen fa mu mujj ci ay coono, ndax dafa dem lam doon yaakaar ci ak wuyu mu mel ni gisu ci dara, ndax dañoo mel ni seen mbokk yi ci Màkka ni ñu ko weddee ak ni ñu gàntale woote bi rek, ñoom Taif xeetu gàntal googu la ñu gàntal ba àgg ci sax def lool. Mën naa am waa Màkka metti woon nañ ay mbir, waaye àgguñ ci woon, ndax àgg nañ ci yabal xale yi ak jigéen ñi di ko yooxoo ak sànni ay xeer, ba mu wax ñaan googu yi nu mujj a tudd. Bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jógee ci ñaan googu yi, mi ngi dem. Bi mu jógee ci mbooloo moomu ko toppoon di ko sànni ay xeer ak yooxoo, mi ngi toog ci peggu ay tool yooyu ñaari xale yu ñuy wax Utba ak Shayba ñoo ko moom, ñaari doomi ku ñuy wax Rabia lañu. Bi mu toogee foofu ci seen wetu tool boobu, ñu am ci moom yërmande, daal di woo seen benn xale nasaraani yu ñu daan ko wax Haddaas. Ñu woo ko ni ko jëlal wattal fii ci tàndarma, ci raisin ji, dem ca waajee jee toog. Te booba yonente bi lañ jublu, ñu ko seen coono yooyu mu daj ba agsi foofu toog di noppalu, ñu am ci moom yërmande, daal di wax seen xale boobu ni ko wattal foofu dara ci raisin, dem yët ko waa jële toog, te booba ñu ngi ci jublu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nee na ba mu ñëwee ba teg raisin ji ci kanamam ne ko jëfandikul fii, yonente bi daal di ni bismillah. Seen xale boobu ñuy wax Haddaas daal di ni ko li ngay wax de, waa dëkk bi xamuñ ko, du waxe waa dëkk bi. Yonente bi ni ko ana yow foo bàyyi ko, ana foo dëkk yow, ak lan mooy sa diine, ci dan yan diine nga bokk? Mu ne ko man ab nasraani ju laa, ci diine nasaraan laa bokk, maa ngi dëkk ci dëkk bu ñuy wax Ninwa. Nee na yonente bi ne ko kon yow yaa ngi dëkk ci dëkkub waaju baax muy Yunus ibnu Matta. Kooka ni ko waaw, ana ku la xamal Yunus? Yonente bi ne ko kooku sama mbokk la, ndax ab yonente la woon te may itam ab yonente la. Bu ko waxee loolu lii daal di koy jàngal aslëf ci alquran, ci li Yàlla nettalee xisab Yunus, xisab bi Yàlla nettali ci mbirum Yunus. Yonente bi jàngal ko aaya yooyu. Waaye Addaas bi mu déggee loolu rek la daal di jébbalu, daal di këpp ci kaw yonente bi, di fóon bopp bi yonente bi ak di fóon ñaari loxoom ngir li mu jàng dugg gum ko dugg. Ba mu delloo ci ñaar ñooñu ko yenoon, mooy Utba ak Shayba, Addaas ba mu agsee ci ñoom, ñu ne ko tuskari ñal la, ana lu tax ngay fóon bopp waa ji ak ñaari loxoom? Addaas ni ko yow sama sang bi, jàpp naa ne kaw suuf si di ku gën waa ji newu fi, ndax wax na ma mbir moo xam ni ku dul ab yonent xamoo ko. Mu ne wax na ma mbir moo xam ni ku dul ab yonent xamoo ko. Loolu mooy mujjug Taif. Kon ñu dugg ci tasaaroo gi wooteeb islam tasaaroo ci lenn ci nit ñi. Danañ waxtaan it al isra wal mi'raj, rañaan gi yonente bi sallallahu alayhi wasallam rañaanoon dem baytul maqdis, ak yéeg gi dem juróom-ñaari asamaan, ak nag ni islam tàmbulee ca Yasriba te mooy Madina, ak ni waa lenn ci waa Madina ñëwee Makka, mu waxtaan ak ñoom bañ dugg ci diine islam. Yooyu yëpp dinañ ko jàngat ci tomb yi ñu bëgg a wax. Kon islam nan la dugge ci Way néew doole yi, manees na ni njëlbeenug islaam ñi ëpp ci ñi duggoon kuréel yu ñàkk yi te néew doole ñoo ci jëkk dugg. Ñi nga xamante ne ñu ñàkk lañ te amuñu woon doole ñoo jëkk a dugg ci diine islam. Dëgg la sax am na ñooñ ay kilifa lañ woon, par benn benn ci kilifa duggoon na, waaye nag la ëppoon ci ñi duggoon jamono boobu rek ci njëlbeen gi daal ay mustadaafoon lañ, te mooy ñi nga xamante ne dañoo néew doole. Waaye ñoom ñëpp nag islam daf leen di nangu, daf leen di recevoir. Yonente bi diine islam digal ko mu wuuf leen, di leen aar, di leen jàngal li nga xam ne moom la Yàlla wàccee ci moom ci alxuraan. Muy doxee ak ñoom noonu ba tax na yonente bi saa bu masaan toog ci jàkka ji, ñoom ñoo ñii ñu néew doole ñi ci ay àndandoom ñooy ñëw wër ko, ku mel ni Suhaybu ar-Rumi ak Ammar ibnu Yasir ak Bilal, Salmanul Farisi ak Xabaab ibnul Arat ak ñeneen ci way néew doole jullit yi ak ñi ñàkkoon alal. Waaye bu ñu masaan toog wër yonente bi noonu, bu leen sharifi Xuraysin yi seenee, kilifay Xuraysin yi, dañ naan xanaa du ñii ñu fuqaraaw yi nga xam ne amuñ dara, ñoom la Yàlla defal ak ngëm, ñu gëm ko bàyyi nu. Xanaa bëggul ñu roy ci ñi, xanaa bëggul dinu woo ñuy roy ci ginnaaw ñi nga xamante ne tekkiwuñ dara, léegi ay doxandeem lañ ak i fuqaraaw yu amul dara. Àgg nañ sax ci ni yonente bi da nga leen di dàq ñi nga xamante ne ñoo la encadré te doon ay fuqaraaw, doon ñu néew doole, da nga leen di dàq boo bëggee ñu gëm la, waaye noonu mënuñoo ñëw di topp ci ginnaaw ñi. Loolu àgg nañ ceeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay wax. Moo tax aaya ba alquran wàcc ne ko: wala tatrudi alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashiyi yuriduuna wajha ma alayka min xisaabihim min shay wa ma min xisaabika alayhim min shayin fa tatrudahum fa takuna min alzalimin. Li maanaam mooy mu ne ko yow Muhammad, bul dàq mukk way néew doole yooyu, way néew doole yooyu nga xam ni dañoo nekk fi yow di tudd Yàlla, di ñaan Yàlla ci suba yi ak ci ngoon yi. Bu leen dàq mukk, bul gestu mukk it wor yi ak pexe yi nga xamante ne moom la la kilifa yi Màkka yi di fexeel, di ko fexe ci kaw ñooñu ñi nga xamante ne dañoo néew doole. Bul gestu ñooñu mukk ci àdduna, ndax ñooñu kenn du la laaj seeni jëf ca kanam Yàlla, ñoom itam kenn du leen laaj li ngay def ca kanamu Yàlla ba tax nga di leen dàq, te boo leen dàqee nag da nga toj. Loolu mooy maanaam aaya boobu. Kon islaam dafa yamale mbooleem xeeti kuréel yi, ràññiku gi am ci diggante borom alal yi ak kilifa yi ak ñu néew doole ñi ak surga si. Loolu islaam jàpp ci dara, genn tàqale islaam doxale ko seen diggante. Islaam xamewul diggante surga bi ak sang bi, xamewul diggante ki woomal ak ki ñàkk. Ñoom ñëpp la ñuy gënante ci kanamu islaam mooy ak ngëm akuk ragal Yàlla ak jëf ju yiw. Islaam ci ñett yooyu la nit di gënante fi moom: ak ngëm, akuk ragal Yàlla ak jëf ju yiw. Waaye nag yëg-yëg bi kilifay Xuraysh amoon ci yëg ak rëy ci seen bopp ak bëggu kilifteef ak bëgg daraja moo dox seen diggante ak wuyu wooteeg islam boobu. Walid ibnul Muxira ca kilifa yi la bokkoon, daana wax ni waaw, xanaa bu ñuy wàccee alxuraan duñ ko wàccee ci Muhammad mii nga xam ne ab yatim jirim la di ak faqir di ma bàyyi te man maay kilifa ak Màkka. Xanaa bu ñuy wàccee duñ wàccee ci Muhammad mi nga xam ne ak faqir la di ab jirim, bàyyi Abu Mas'ud Amr ibn Umayr as-Saqafi te mooy kilifa qabilatu Saqif. Ñun ñaar ñooy ñaari kilifa yi ñaari dëkk yi muy Makka ak Taif. Wax jooju mu daan wax di wax ne loolu mënta nekk, Yàlla bu xasee bay wàccee du nu fi bàyyi ñun ñaari kilifa yi di ko wàccee ci Muhammad ma nga xamante ne ak faqir la. Ci la Yàlla wàccee ayab alquran ni: wa qaalu lawla nuzila hada alquranu ala rajulin min alqaryatayni azimin ahum yaqsimuuna rahmata rabbik nahnu qasamna baynahum maichatahum fi lxayati addunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattaxiza ba'duhum ba'dan suxriyan Wa rahmatu rabbika xayrum mimma yajmaun. Li maanaa bi mooy yéefar yi dañuy wax ni te ñu war a wàcce alquran ji ci kenn ci ñaari kilifa yi, kilifa yi ñaari dëkk yi muy Makka ak Taif, ndax Muhammad ak faqir la, ab jirim la, bokkul ci kilifa yi, bokkul ci borom doole yi, waaw, bokk ci woon it nag jëkk nu gi di ñëw. Loolu ñooñu la Yàlla di tontu ni waaw, ndax ñoom ñooy séddale yërmande Yàlla ba tax ñu naan fii la ko war a def ak faa la ko war a def? Ndax ñoom yërmande Yàlla ñoom ñoo ko yor di ko séddale ba tax ñooy seet ku leen neex ñu def ko fa, seet ku leen neex ñu xañ ko ko? Déedéet, Yàlla mooy séddale boppam, di seet ku ko neex mu jox ko, di seet ku ko neex mu xañ ko ko. Yàlla moo séddale wërsëg yi ci dundub àdduna, mooy ki nga xamante ni moo def valeur yi ak daraja yi mu rawante ëppante fii ci dundub àdduna. Am na ñoo xam ne Yàlla moo leen def ñu doon surga su war di toppe. Moo def moom Yàlla moo sàkk ay nit def leen ñu doon kilifa yu ñu war a topp. Yàlla moo def attekat bi atte moo ko sàkk, kañ war a atte it Yàlla ko sàkk. Kon daal di daane la aaya bi ci ni wa rahmatu rabbika xayrum mimma yajmaun, muy wax ju yéeme joo xam ni ak lépp dafa delloo nit ki ci mu sellal digganteem ak boroomam ci wàllu tawxiid, delloo lépp ci loxoom ba xam ni lii am Yàllaa koy amal, waaye du ci ay pexe.
إلهي القريب والمجيب مصليا على وسيلة الحبيب سبحانه ربا كريما يهب لمن يشاء ما يشاء ويجذب من عبد ربه خديم المصطفى شكر بذا النسم لمن يعطي شفاء.